Ñu jàll ci fàttaliku El Hadj Man Mbaye Garmi.
Waaw, bu nu sori dañuy nanu tabbi rek.
Ci élément.
Seeti élément bi ne bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bi nu santee Yàlla, julli ci sang ba ci Medina muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mamadou Mbaye Garmi.
Mbokk yi, mu ngoog, ñu ngi jéggalu, machine be jékki-jékki rek indi ay mbiram, voilà, fay en pleine diffusion, mais dinañu ko jéem a taalaat pour tegal leen waxtaan woowu nga xamee ni seq nañu ko ak njabootu Thierno Bachir Tall. Ñu ngi ci doon dégg Serigne Atou. Liñ ci bëgg rek mooy ngeen sukkandiku ci jaar-jaaru góor gu sell googule nga xamee ni noonee la ko El Hadj Mbaye Garmi di defee alxames bu jot ci jotaay bi. Kon Maxtaar, bu fekkee jàppandi na, ñu tegal ko sunu xarit yi, doog a commenté ki ñu jagleel fàttaliku gi tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bi nu santee Yàlla, julli ci sang ba ci Medina muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mamadou Mbaye Garmi, laaj nga Sénégal, laaj nga diine ji, laaj nga tariixa bi, laaj nga kër Seydi Hadji Malick, laaj nga Seex na Ahmed Tidiane, laaj nga nag maamam Cheikh Omar Foutiyou ak baayam bu tedd ba Seydou Nourou Muntaga Daha mi ko jur. Thierno Mouhamadou Bassir mooy xalifa généralu famille américaine tey ci kaw suuf. Kooku moo soxna suñuy wax ajaratu Aminta Saw ca dëkk bu ñuy wax Caar Pël ca la gënee si àddina. Li yóbbu woon nag waa juróom wu tedd waa ci dëkk bu ñuy wax Guy Mbët ci région di Louga, la ko fa yóbbu woon mooy wéetal sunu borom ak xam ni diggante Jolof ak li mat ci Njaambur, li fay pël, li fay tukulóor, li fa xeetoo alpulaar, lépp Muntaga Daha dajale leen, def leen wenn say, wan leen kuy rasulullahi, wan leen kuy Cheikh na Ahmed Tidiane, wan leen kuy maamam Cheikh Omar Foutiyou, wan leen kuy baayam Daaxaa. Looloo taxoon nag mu jël fa jigéen ju baax ju ñuy wax ajaratu Aminta Saw, am ci Thierno Mouhamadoul Bachir, xalifa bu tedd bi. Wax nanu ni Mamadou Mbaye Garmi, keroog bu sunu waajur wi gën a see àddina di Thierno Mouhamadou Bachir, ñi ko wax si Thierno Mountaga di nijaayam ju tedd ja kaw su lay bi mu ko waxee, dafa ni sëriñ yu pël yi ñëw na, waaye képp ku ko dégg wala nga gis ko sa yaram araam na safara. Kookoy Thierno Mouhamadou Bachir. Kooku moom la Seydou Nourou ni woon su ma Yàlla tëggaatoon may ndaw dinaa ko toppaat, ndax mooy Cheikh Omar Fouti. Kooku moo jànge nag ca dëkk bu rëy ba, ca fa nga xam ne tubaarkàlla mooy Mali. Foofu la jànge ci Thierno Amadou Omar ca Ore ñiwa. Mu def lu rëy li mu def ci moom. Teewul it avant muy dem foofu, dem na gànnaar ci sërif yi, jàng fa li muy jàng. Bi muy wàcc si déggul sax pulaar, naar rek la doon làkk. Mu dajale kan fuuri yooyu nag, dajale wilaaya googu. Kooku nag Mamadou Mbaye Garmi mooy xalifa bu tedd bi, mooy Thierno Mouhamadou Bassir. Kooku nag moom la Alaaji Abdou Aziz ni woon bàyyi leen ko xel, ndax jamono ngi ñëw danañ ko bàyyi xel. Moo tax bari ki démb bi mu ndokkee la ji Seydou Mouhamadou Mansour, sëñ Mbaye Sy Mansour, bi mu ko ndokkee la jee dani ko: ah, yow rek yaa ma war a ndokkeel, yow rek yaa ma war a ñaanal tey ci xilaafa gi. Mën na ko nanu ñaanalante, ndax yow sa waajur wu tedd ba Alaaji Mansour, sa waajur wu tedd ba Alaaji Abdou dafa am fu ma tegoon. Kii fi jóge it di sa mag di Sëriñ Abdou Aziz Al Amin, sama diggante moom ku ne xam na ko. Barki démb la dem Touba jaale ji sangam bu tedd ba, xaritam ba kene koon yaa ngi sama xol, maa ngi say xol, sëñ Sidi Maxtar Mbàkke, xalifa général des mourides. Fekk fa nag ki toogaayu Sëriñ Touba di sëñ Muntaxa, yàlla na yàgg te wér. Ñu làkk keroog arab yi fa génn yéem na Sénégal ci waxtaan ci diine ji, ci lislaam bi. Ñu dénkante leen dénkante woon, mu ne ko sa mag ji li mu yokk li mu waxoon duma ci wàññi dara.
Sëñ Muntaxa ni ko duma ci wàññi dara bu ma ko yokkul. Diine ji dana doon benn, jullit gi doon benn, tarixa yi doon benn, lislaam bi doon benn. Kooku Cerno Mouhamadou Bachir, kooku la yàlla fàkkaloon alwaar. Dëkk bii maam Adama Aysa nekkoon, Seex Omar Fuuti gën a see fa àddina. Alwaar kenn musu faa ñemee fanaan. Ku ñëw sant taal boo yendoo bu jant bi langee nga ñibbi. Waaye nag dafa amoon boroom, boroom mooy Cerno Mouhamadou Bachir.
Moom nag mooy doomi Thierno Mountaga Daha Cheikh Oumar ak Soxna Aïssatou Sow. Mu ngi juddu 1938. Tey ñu koy fàttaliku muy Thierno Bachirou Tall.
Baye Cheikh, góor gu tedd a ngi noonu. Xam naa ne aatu développé na lépp. Bàyyiwu ci dara. Waaye dinañ ci indi rek ñaari anecdote yoo xam ne yu am solo la.
Anecdote
lan? Ne kile Géwél amul grand-mère, Baye Cheikh.
Anecdote.
Mbay
Billaay bu ko sonna.
Kilifa goo xam ne gi dañu ko denc 20 at ak lu topp. Alaaji Abdou ci biir gént. Mu ne gént ne daal moom ci boppam ne nañ ko déplacé yóbbu ko Louga.
Tey bakk rek dara maan.
Ñu déplacé ko yóbbu ko, mu mel ne tey jëliñ ko suuf. Moo tax jaamu yàlla rek moo wóor.
Allahu akbar.
Boobu acte rek doy na. Waaye li gën a fort, Baye Cheikh, Thierno Bachir dafa waxtaan ak Serigne Mansour, mu ne ko bu ma génnaa demee yow yaa may jullee. Ñoom ñaar rek ñoo ko waxtaanee ci biir baati ñu toog ba Serigne Mansour génn àddina, njaboot gi yépp toog, ñu ne Thierno Bachir agsi na, al amin ne Thierno Bachir kaay yaay jullee dëgg-dëgg Serigne Mansour. Moo tax ñii ku yabu Da nga war a maandu ci seen mbir.
maandu seen yëf.
Di te jox leen cër bi leen yàlla jox rek. Waaye ñetteel bi ci gën a fort mooy doomam ju tedd ji nga xam ne nii moo fexe ba liggéeyu baayam bi di feeñ. Thierno bëgg Sénégal yi yëpp bokk tubaarkàlla ci baatinu wuy juram bi, nit ñi am ci dara. Mu fexe daal ba Thierno Bachir boo séenee muy dem bu ko laaj looy dox ci liggéeyu wuy juram bi rek ci la nekk. Pël bu tedd boobule taal nekk nit koo xam ne kii su wootee fii ci Wakaam addina da ngay xam ne daal dëgg-dëgg kii wàlliwu yàlla moo woote fii. Su woote ci Louga nga xam ne wàlliwu yàlla moo woote fii. Kon nag dëgg-dëgg nag doom ji def loolu ba fexe daal liggéeyu baayam bi génn na. Kooku jar na màggal.
Wallaay jar na màggal.
Kon maa ngi koo ziar sama soppe boobu te nit ku yàlla baaxal la.
Piété, piété.
Ba pare nag Baye Cheikh mu am benn jikko boo xam ne bii dafa nekkoon ci Seydou Nourou nekk ci moom. Fexe ba jaxasoo ak ethnie yi. Bàyyiwul benn ethnie. Fexe ba jaxasoo olof yi. Fexe ba jaxasoo ak séeréer yi. Fexe ba jaxasoo dëgg-dëgg ak saraxule yi. Ku ci nekk nga tafu ci kawam wan ko ne daal dëgg diine ji yëpp benn la. Kon daal ñu ngi koy ndokkeel di ko ñaanal jàmm lu bare bari. Yoo xam daal góor gu tedd gi daal ñu ngi ñaan yàlla guddal fanam te may ko te bàyyi ko fi. Sagal ko xam naa daal sag la ci diine. Waaye daal dëgg doom ji fexe ba mu génn. Sag la tamit ci diine.
Wallaahi.
Yi rek yi kàddu rek laa jot wax bay. Mais nag yow nag sa soppee la Baye Cheikh.
Waaw.
Léeg-léeg sax léeg-léeg te mu yóbbante ma nag lu bari ci yow.
Gis nga dafa am jigéenu jàmbaar gu bokk ci ñoom di Assou Datel, mère Assou Sow. Moo nekkoon yaayu Awa Gueye bi Yuusu woyoon.
Première commerçante.
Di maamu Umu Taal. Dégg naa boo demee ci dëkk yi ñi commerçant yi di tukkee, ay photo moo nekk ci boutique yi, tellement exemple la woon. Mais moom dafa xeex, def ay sacrifice yu bëri ci njabootu Cheikh Oumar Tall. Yenn saa yi sax dama koy nax bu gàmmu jotee, dama ko daan nax wala Umu Taal sët bi ne ko Umu damay dem jox ma paasu daara xalay ba. Du ma dem sax, xaalis bi dama koy consommer fii Dakar. Mais bu ñibbisee dama may laaj ndax demoon nga. Ma ne ko waa nit ñee bëri woon moo tax mënoo ma gis. Donc ñoom ay jàmbaar la ñu jege lool waa kër Cheikh Oumar Tall. Moo tax góor gi nga waxtaanee, bu ma soppee dama koy dëggal rek ndax dama leen jege.
Baye Cheikh du nu jotaay mukk te laaju la.
Dëgg la.
Ba def nag ay wëllëre fii ci kër gi. Ndax koo xam ne ki borom kër gi déplacé na dem seeti ko. Yàggul dara. Kon kooku dëgg-dëgg am na affinité boo xam ne bi am na ko ak kër gi. Waaye dama la bëgg a xamal ni Assou Dadel moomu ko tudd.
Assou Datel, Assou Sow.
Kenn du moom.
Maamu Oumou Tall.
Ci ñi njëkk commerce nekk ci réew mi ci la bokk. Ba pare nag sellal ko nag. Parce que xam nga commerce da nga koy sellal.
Ay camion la yóbbu Chaque gàmmu.
soo ko sellalee dafay. Mais moom lu mu am kër Thierno Mountaga rek dëgg-dëgg defe ne daal foofu la ko war a sotti.
Wallaay taal.
Camion bi di ko sotti kër Thierno Mountaga rek.
Wallaay. Kon ñu jeexal foofu Alfi mënoo cee wax.